Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Di amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Di nuyu soppe Almisbaax yépp, di bég lool ci ni ngeen di toppe jotaay bi, di rafetlu ñaan yi. Yal nañu ko Yàlla boole nangul, ñaan ko mu boole ñu suturaal. Maa ngi doon waxtaane istixfaar, léeg-léeg baat bi ma firee ko sutura, donte am na beneen baat buy firi sutura ci mbir yi, waaye njéggalu Borom bi subhaanahu wa taala kum ko defal rek yiir na la mbalaanum sutura, ndax kum suturaalul sab sak sàggeeku, yal nañu ci Yàlla musal. Mu mel ne jamono ju nekk la nit daan góorgóorlu ci wut sutura, waaye jamono ji itam jenn demul mu des, ndax ni mbir yi bindoo moo tax. Ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi, ndax diggante démb ak bërki démb réew mi xumb na lool. Démb nag moom daa jaxasoo dolli ci bari lool ay barab yoo xam ne ña nga naan ña ngay toj, ña ngay taal, ña ngay wax. Loolu bokkul ci li gën ci réew mi. Lépp lu koy indi itam fexe ba loolu bañ a am moo gën. Lépp lu koy indi fexe ba loolu bañ a am moo gën. Ndax àdduna moom àdduna la, daa mel ne daa nërta jag. Booy xool ba mu yàgg da ngay gis ne daal xam naa nërta jag. Góorgóorlu ba jage ci nag mën naa nekk, waaye àdduna moom yàqu na ba noppi te awatut yoonu jag. Di ñaan Borom bi subxanahu wa taala mu def sutura, ñaan ko itam mu aaral ñu boppam, ndax sutura moo tax yu bari mën a dox. Te boo seetloo yi indi coow li yépp, ñàkk suturaalante da caa bokk, wala mën ngaa wax ne mooy bopp bi mooy geen bi. Ñàkk suturaalante rek mooy bopp bi mooy geen bi. Doomu aadama moom bu noppeetee def benn njuumte nga xam ne doo juum mukk, nekkatoo nit, Yàlla nga, Yàlla rek moo dul juum. Nit moom day juum di dellu si di jéggulu boroomam. Léeg-léeg nag njuumte yi am ci penc mi ñaari xaaj lay doon wala ñett. Mooy li nga xam ne nit ki da caa tooñ boroomam, mu feeñ, nit ñi war ko caa àtte ndax jàmm am ci penc. Li nga xam ne nit ki da caa tooñ boppam, wala li nga xam ne nit ki da caa tooñ ay moroomam. Maa ngi wax démb ci suñu jotaay bi ci yoor yoor maak Sëñ Maodo Faye, yonent bi alayhi salaatu wasalaam soxnaam di sayyidatuna Aïcha dañ ko tuumaaloon ne Aïcha kat dafa njaaloo, nañ ma baal ci kàddu gi.
Naafiqi Madina ya tasaare wax ji. Gaaram place boo xool ñaar ñoo gis rek lañuy ngun nguni lool la, te loolu baaxut ci as gor. As gor buñ ko tàmbulee waxtaane wala ñu koy baatal day yàq crédibilité am. Fu mu jaar dañ koy wokkante. Wax ja tasaaroo ci pénc ma ba ñëw ci biir kër ga, ba Aïcha sax demoon na ci seen kër. Borom bi subxanahu wa taala bam ñuy yedd ñun jullit ñi, yedd ña nga xam ne ñoo ca doon addu ak a commentaire, daa mel ne dana leen lu tax du ngeen rafetal, lu tax du ngeen rafet njortu ci seeni moroom, lu tax du ngeen rafet njortu ci seeni moroom, lu tax duñ leen wax ne leen diwa def nangam ngeen dogal ko ngànt ne defu ko. Waaw, loolu de moom yaakaaruma ne def na ko, ndax gannaaw yow doo ko def war ngaa mën a jàpp ne gënoo ko, kon moom du ko def. Maanaam di dogalante ngànt, loolu daa bokk ci melokaanu jullit. Ab jullit du gaawantu ci tuumaal nit, waaye du bànneexu ci tuuma yuñ teg ci kaw nit, yooyu da koy moytandiku. Léegi nag bu fekkee mbir dafa àgg foo xamante ne nit daa wax ne diw daa séq ak man nangam ak nangam, xam nga loolu bokkut ak man ma ne diw ak diw kat dañoo séq nangam, waaye nit a ne maag diw dañoo séq nangam ak nangam. Bu boobaa loolu beneen degré la, rawatina nag nit koo xam ne dañ koy tudd di tudd kilifa wala mu nekk kilifa moom ci boppam. Ndax ku dem ba soxla am réew, mbooloo mu baree baree bari, boo nee jóg leen ñu jóg, boo nee toog leen ñu toog, boo ko yëgee ak boo ko yëgut, yàlla dogal na nga nekk kilifa. Waaye doon kilifa du tee juum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne unzur aqaaka zaliman aw mazluma. Yal na lépp rek doon loo xamante ne dara laalewu ci, dara jegewu ci, dara laalu ci, dara jegewu ci. Bu boobaa nag moytandiku day gën a warati, ndax réew lañ nekk moo xamante ne daanaka rek danga naan sécurité moom amut. Ndax bu dee dañuy tuumaalaate ak a sosal nit naan yaakaar naa ak dégg naa, buñ amee tuuti luy nuru luñ mën a yokk gën koo taawi, loolu mën naa doon loo xam ne lu yaatoo yaatu la, loo xam ne day yàq. Waaye ala kulli haalin man li ma ci bëgg a wax te muy li nga xam ne foofu la ci sama xam-xam yem, mooy ab jullit du baatal moroomum jullitam ay baat yu ñaaw, rawatina yu jëm ci wàllu góor ak jigéen ak yi ñi séq. Bu nit ne diw ak diw dañoo jote, moom dong mu wax ko te amul yeneen ñetti seede yu ko fekkee ak moom, lislaam danaan nañ ko duma, moom dañ koy dóor 80 yar, te këm baatalagun kenn du ko def dara. Bu boobaa nag fexe ba téye saw làmmiñ ci dari gor ñi, loolu moom jéego bu rëy la. Leneen li ci des nag te laxasu ci wàllu politique, way politique yi ñoom danañ ko jéem a firi, danañ ko jéem a tàqantal, waaye nguur moom yàllaa ko yor, moo koy joxe, moo koy jeexal, moo koy joxe, moo koy jeexal. Am na buur yoo xam ne bañ faloo bañoon a folleeku tax na yemuñu woon ci rey ay opposant sax wala tëj, waaye liir yi sax dañ leen doon rey ndax jàpp ne liir bi bu màggee nangu sama nguur gi. Ba yàlla nammee jeexal nguur, liir ba jël nguur ga ñoo ko yar ci seen biir kër ba màgg ñëw jël nguur ci ñoom. Loolu nag waxuma ko ngir ne waa nguur dañoo am lu ñuy def, waaye dama koy wax ngir fàttali ne nguur moom borom bi nee na maa koy jox ku ma neex, maa koy nangoo ci ku ma neex, maa koy jox ku ma neex, maa koy nangoo ci ku ma neex. Am na ñoo xam ne opposé nañu ba sonn, nit ñi bëgg leen ci seenu réew, ñuy daw ci ginnaaw nguur ba dara desul lu du jot ca, ñu xëy faatu wala ñu xëy tawat wala ñu xëy yàqule. Borom bi subxanahu wa taala moo tuddut ci ñoom nguur. Moo tax ku jël mbir mi teg yàlla ci sa kanam, da ngay def li nga war a def lépp, li ci des nga bàyyee ko sa borom. Da ngay def li nga war a def lépp, li ci des nga bàyyee ko sa borom. Bu dee ki nga xam ne moo falu tey doxal, xam ne ñi la fal gënoo leen, am na ci seen biir ñoo xam ne ñoo la raw, bari na ci ñoo xam ne ñoo la mag. Li nga def ba falu def nañ ko ba tàyyi te mënuñoo falu. Borom bi subxanahu wa taala moo dogal nga jot ci, jaarale ko ci aw nit. Bis bu ko waree jeexal, boo doon tukkal àdduna yi day jeex. Loolu moom ci ay loxo nga ko jële te ñooñu jaraloon na leen lu ne. Ki nga xam ne day wuti itam jamono ji muy dem di wuti di yéeg a ko wàcc, pexe yu mën a def wala lu mën a def te yàlla tuddut ne dana jot ci yëf ya, mënta fexe ba jot ci, kon yàlla noppi na. Ñun ñi nga xam ne nag ñun dañuy tungoom ñuy yéeg ci garab gi, léeg-léeg loolu war nañoo am lu ñu yóbbee, maanaam xëy na amuk bañ, bañ ko la not, damay am fulla, damay taal, damay yàq. Loolu baax na ci fulla jeeg fayda jeeg taxawaay bi, waaye yàq gaag maanaam Indi aw ay ci pénc, loolu ñëpp a war a ànd daw ko. Moo xam buur la, moo xam baadoola la, ñëpp a ànd war a daw loolu, moytu ko suñ kamtalaayal kattan. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yokk ñu sutura, ñaan ko mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Waaw, sutura ci yu mel nii ngay xam ne sutura borom bi subxanahu wa taala lu jara ñaan la, lu jara ñaan la. Ndax léeg-léeg nit di yedd ku la gën, wax naa ko, nit dana yedd koo xam ne jamono ko jàpp rek mu feeñ le ba nga mën a toog di ca wax, waaye yow ma cay wax jombut bu sa mbalaanu kiiraay naawoon wax ja doo ko tal ba di ca commentaire. Waaye nag tey mën nga cee commentaire ba dóor ci taabal ji naan kii du nitu dara, warul woon a def lii, warul woon a def lii, te gënantewu leen, yéen a tolloo. Maanaam lu waaye def rek ci kontam la ko versé digganteem ak boroomam. Mbaaxam gi jëriñu la dara, mbonam gi du la wàññi dara, boppam la koy defal. Kon aleykum anfusakum. Beneen bi ci topp mooy léegi dañuy am campagne ñëpp a yam, nga xam ne daanaka dootuñu nangooti ku baax. Loolu moom lu xew ci penc mi la. Nga xam ne boo nee diw dafa baax ba mu góorgóorlu di baax kemt laayal kàttanam, ca wet ga rek danañ la woon ay sikkam ak i defoom yuy wane ne moom ñëpp a yem. Waaw, nga xam ne fi mu ne liñ bëgg ñu ne ñun ñëpp a yem, kenn baaxut. Te nag olof nee na bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenub cër. Moo tax ñuy ñaan jéggalul borom bi subhaanahu wa taala. Ci xadis yi ma tolloon ci wàllu istixfaar, maa ngi waroon a indi benn xadis boo xam ne saxaaba bu ñuy wax Shaddad ibnu Aws radiyallahu anhu moo ko nettali. Jotoon nañ ko fee jàng, muy sayidul istixfaar, maanaam jéggulu yàlla yi ma la doon wax naan la na nga bari looy jéggulu sa borom, na nga bari looy def istixfaar. Istixfaar yooyu dafa am goo xam ne moom lañ wax ne mooy seen sang ñoom ñëpp. Dafa am goo xam ne moom lañ wax ne mooy seen sang ñoom ñëpp, waxoon naa la ko, mooy sayidul istixfaar. Te mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wahdika mastataxtu acuudu bika min sarri ma sanaxtu abuhu laka bi nixmatika alayya wa abuhu laka bi danbi faxfir lii fa innahu laa yaxfiru dunuba illa ant. Bi ngay jeexal ñaan gi yaa ngi wax yàlla ne ko yàlla suturaal ma. Li nga doon wax lépp ci kaw bàkk ko la ak nangu sa njuumte yi nga def. Waaye bi ñaan gi jeex yaa ngi wax yàlla ne ko jéggal ma, ndax kenn mënta baale bàkkaar ku dul yow, kon yàlla baal ma. Istixfaar lu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne man qaalaha min annahaari muuxinan biha fa maata fi yawmihi xabla an yumshiya fa huwa min ahli naar. Nee na koo xam ne jàng na ñaan gii ci ak bëccëg, ci ab bëccëg jàng ko, njàngin mi ci war ba noppi gëm ko, bu faatoo ca bis booba suñ borom boole ko ci waa aljanna. Ku ko wax ci guddi gi laataa bët di set mu faatu, suñ borom boole ko ci waa àjjana ya faatu ca guddi googa. Kon jéggulu borom bi subxanahu wa taala lu am solo la. Genn ngi ci noonu wala benn, te mooy sayyidul istixfaar, ñëwoon naa ci aw waxtaan. Beneen xadis bi ma ciy teg, Ali ibnu Rabia moo ko nettali, nee na sahidtu aliyan uutiya bi daabatin liyarkabaha falamma wadaa rijlahu fi rikaabi qaala bismillahi salaasa falamma stawaa ala sahriha qaala alhamdulillah thumma qaala subhaana alladi zaxara lana haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuun thumma qaala alhamdulillah salaasan wallahu akbar salaasan subhaanaka inni qad salamtu nafsi faxfir lii fa innahu laa yaxfiru dunuba illa anta. Thumma daxika xultu min ay shay'in daxiktu yaa amira wala daxikta yaa amira almuminina? Qaala ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam sanaa kama sanaxtu thumma daxika fa qultu min ay shay'in daxikta ya rasulallah? Qaala inna rabbaka la ya'jabu min abdihi Ida qaala rabbi xfir li zunubi innahu laa yaxfiru zunuba illa ant. Hadis boobu imaam Abu Daawuda, imaam Tirmisi, ñoom ñëpp andi nañ ko. Ali ibnu Rabia nee na dama fekkee Seydina Aliyun karramallahu wajhahu muy war ci daabaam, maanaam muy war ci fos wala gëléem. Boo doon tay la nga ne muy yéeg ci otoom, déglul bu baax na muy yéegee ca oto. Kon yow mi yéeg ci sa oto bi. Nee na bi muy yéeg, bi mu tegee tànkam daa wax bismillah ba muy ñetti yoon, bismillah, bismillah, bismillah. Bi mu yéegee ba toog ba jub, mu wax alhamdulillah, daa di jàng ñaan gi, daa di wax subhaanallazi saqara lana haadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Nee na loolu la daal di ñaan. Bi mu toogee ba jub, wax alhamdulillah, jàng ñaan gi, daa di wax alhamdulillah ñetti yoon, daa di wax allahu akbar ñetti yoon, daa di départ. Nee na ba mu waxee subhaanaka, lam ca teg mooy inni qad zalamtu nafsi faxfir lii fa innahu laa yaxfiru zunuba illa anta. Yàlla gàcce ngaalaamaa yow, man de tooñ naa sama bopp, amul kenn kuy baale bàkkaar ku dul yow. Nee na mu daa di ree, daa di ree moom Seydina Aliyun daa di ree. Nee na ma ne ko lan moo la reeloo yow njiitul jullit ñi, lan moo la reeloo? Nee na Seydina Aliyun ne ko damaa gisoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu def nii nga def, mu def nii nga def, wala nii ma def, mooy yéeg ca daabaam ja wax bismillah, ba muy toog wax alhamdulillah, jàng ñaan gi, ba muy toogee ba war a départ daa di wax boroomam ne ko inni qad zalamtu nafsi faxfir lii fa innahu laa yaxfiru zunuba illa ant. Yàlla man tooñ naa sama bopp te ku dul yow mënta baale ay bàkkaar. Nee na yonent bi daal di ree. Booba maa ko laajoon ne ko lan moo la reeloo comme nii nga ma ko laaje. Nee na yonent bi ne ko suñ boroom day yéemu, day yéemu, day kontaan ci ab jaam bu jaam bi waxee rabbi xfir li zunubi fa innahu laa yaxfiru zunuba illa anta. Ne ko suñu borom day yéemu ci ab jaam, kontaan ci moom bu jaam bi sukkee ci kanamam ne ko yàlla maa ngi lay jéggulu sama bàkkaar yi, ndax xam naa ne ku dul yow mënta baale ay bàkkaar. Nee na loolu bu ko jaam waxee borom bi da ciy bég. Loolu mooy li taxoon xadis bi jóg, te mooy li jëm ci wàllu jéggulu borom bi subhaanahu wa taala. Ndekete lu yéeme la loo xam ne na nga bari loo koy wax, rabbi xfir lii, rabbi xfir lii, rabbi xfir lii. Waaw kay, bu la neexee rabbi xfir lii zunubi innahu laa yaxfiru zunuba illa anta. Bu la neexee sayyidul istixfaar bi nga xam ne moom laa jàng léegi. Ci biir xadis bi yeneen njariñ feeñ na ci, mooy yow mi nga xamante ne da ngay yéeg ci oto wala ngay yéeg ci avion, teggin yi lislaam jàngale kuy yéeg ci daaba mu koy yéege mooy bu ko mënee mu jiital tànkum ndeyjooram. Bu dee ni mu positionné woo mënu ko, bu yéeg mu wax bismillah, bu toogee ba jub wax alhamdulillah, daal di jàng ñaan gii te mooy subhaana alladi saqara lana haadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibuun. Waaw kay, nanga ko ñaan. Yal na yàlla def ñu man koo jële noonu. Bu dul loolu xëy na kenn ku nekk imaam ba ko gën a jege wala ustaas ba koy jàngal, bu ko jegee ne ko ñaan giñ doon wax ci kuy tukki moom laa bëgg, dana ko daal di génneel incha allahu taala, jàngal ko ko, xëy na loolu gën a jàppandi. Am na soxna suma yërëm ci ñi koy laaj ci audio yeeg envoyé yi ba bind ma message ne ma boo ko waxatee da ngay wax rek téere ba mu nekk, bu dee ci ñaan yi téere yi ñaan yi la, bu ko defee ñu mën a dem xooli ko fa. Waaye léeg-léeg ni ñuy waajale waxtaan wi mën nañ laa indil xadis bi boroom xam-xam yi ko indi ak téere xadis yam nekk ak numéro ya, waaye téere ñaan yi moom daal lay wax ne la téere sàngam ci paas sàngam mën naa xaw a jafe. Ala kulli haalin danañ jéem a def suñ kemtalaayal kàttan ci ñaan guñ fi tudd te mbokk yi yittewoo ko, ñu jéem cee jàppalante ak ñoom.
Suñu kemtalaayal kàttan, inchaa Allahu taala. Beneen biñ ciy teg, beneen saxaaba bu ñuy wax Awf ibn Malik radiyallahu anhu moo ko nettali. Nee na salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala jinazatin fa xafidtu min du'aihi. Nee na jullee na, julli naa ci ginnaaw yonent bi, ànd naa ak moom mu julli, moom yonent bi mu jullee ab néew, jullee ab néew, ñu tëral ab néew mu di ko ñaanal, ndax jullee néew mooy ñaanal ko. Nee na ma mokkale ci moom ñaan gi. Nee na ñaan gi dama ko fekke yonent bi di jullee ab néew, ca laa ko mokkale. Mu ne lu yonent bi lu mu doon wax? Mu ne allahumma ixfir lahu warhamhu wa aafihi waxfu anhu wa akrim nuzulahu wa wassix madxala waxsilhu bilmaahi walshalji walbaradi wa naqihi min alxataayaaya kama naqayta shawbal abyada min addanas wa abdilhu daaran gayra daarihi wa ahlan xayra ahlihi wa zawjan xayran min zawjihi wa adxilhu aljannata wa acidhu min cadaabi alxabri aw min cadaabi nnaar. Nee na yonent bi day ñaan ba xatta tamannaytu an akuna anna zalika al mayt. Nee na yonent bi day ñaan ba man ma bëgg a nekk néew bi. Nee na jullee naa ci ginnaaw yonent bi muy ñaanal ab néew, di ko benn bennal, di ko ñaanal lii ba mujj ma ñee néew bi. Allahu akbar, ma ñee néew bi ba bëgg a nekk palaasam. Lu ko yonent bi doon ñaanal mooy yàlla yal na nga ko jéggal, yàlla yal na nga ko yërëm, yàlla yal na nga ko jàmmal, yàlla yal na nga teral ab wàccuwaayam, yàlla na nga yaatal bàmmeelam, yàlla na nga ko setal ci ay ñaawteefam ni ngay setale yére bu weex ci tilim. Këram gii mu amoon ci àdduna yàlla na nga ko soppil kër gu mu am kër gu ko gën fuuf ci àllaaxira. Bu dee daa amoon njaboot gu amut jàmm, xañ ko ko, fitnaal ko, dox digganteem ak yépp, yàlla na nga ko wuutal njaboot goo xam ne da koy gërëm. Yàlla na nga ko tàbbal aljanna te musal ko ci mbugalum sawara. Nee na mujj gi mañee néew ba xatta tamannaytu an akuna manaan ana zalikal mayit. Kon ñaan gi jégglu borom bi subhaanahu wa taala gi ñuy jàngale te mooy istixfaar da ciy feeñ, mooy allahuma ixfir lahu warhamhu. Boo demee ci fu ñuy jullee am néew nga fekke ko, bul taxaw rek ne cell ndax ñàkk xam li ñuy wax. Bu dee néew bu góor la, bu dee néew bu góor la, góor gu faatu ñu koy jullee, danga naan allahumma ixfir lahu warhamhu. Boo mënee jàll baax na ca nañuy jullee néew, boo ko mënul nga ñam nga yem ci ñaari baat yooyu. Li muy tekki mooy yàlla yal na nga ko jéggal, yàlla na nga ko yërëm. Bu dee jigéen nga naan allahumma ixfir laha warhamha, yàlla yal na nga ko jéggal, yàlla na nga ko yërëm. Góoru hu, jigéen haa rek. Allahumma ixfir lahu warhamhu. Ba ñaan gi ma indi léegi jeex. Kon ñu dégg ci ne yërmande borom bi subhaanahu wa taala ak suturaam ak njéggalam moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan noonu ba ca ki nga xam ne daa faatu sax, loolu lañ koy ñaanal. Beneen xadis bi nga xam ne moom laa ciy teg te di ko jeexale suñu jotaayu tey, Abi Hurayrata moo ko nettali radiyallahu anhu, nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, julli gi nit ki di jullee ca mbooloo ma ca jumaa ja, moom ku góor ki, nee na mu ëpp tiyaaba julli gi muy jullee ci këram wala gi muy jullee ci magasin wam ci place bi. Nee na ëpp na ko 20 daraja, ëpp na ko 20 daraja. Kon góor day dem di jullee ci jàkka ja. Ñu ne ko loolu nu mu demee? Yonent bi ne ki nga xam ne dafa jàpp te rafetal njàpp mi, dox dem ca jàkka ja, dox dem ca jàkka ja julli. Nee na bi muy dem jéego bu mu séqi ba muy dox dem ca jàkka ja, suñ boroom bindal ko ca tiyaaba, sippil ko ca ay bàkkaar ba bu muy dugg ca jàkka ja. Bu duggee ca jàkka ja julli, malaayika yaa nga ànd ak moom, ña ngi koy ñaanal. Li feeg ma nga toog ci biir jàkka ji di xaar julli ga, li feeg ma ngi ca biir julli ga, ña ngi koy ñaanal, ña ngi ko naan allahumma irhamhu, allahumma ixfir lahu, allahumma tub alayhi, Maalam yu'di fiihi maalam yuxdis fiihi. Waaw, li feek lorut kenn ca jàkk ja, li feek tojlewu fa wala mu def fa naka sudut noonu. Ala kulli haalin, dem ca jàkk ja ak yiw wa, li ci daanoo ci wax ji mooy malaayika yaa ngi lay ñaanal ci biir jàkk ja ba nga agsee, lañ lay ñaanal mooy njéggalu borom bi subhaanahu wa taala. Kon góor gu amul ngànt ca jàkk ja lay jullee. Waaw, ca jàkk ja lay jullee, doo beru sam néeg julli. Bu dee ñi am jàkk ci seeni kër, lu am solo la. Mel ne suñu baay bële, Baay Ibra Faal ca Touba Gueye, wala Alaaji Sëriñ Sekk bu C3S, ak ñi nga xam ne dañoo ami jàkk ci seen biir kër yi, ñoom Sëriñ Saaliwu Saw, ñoom colonel Issa Ndiaye, ñu baax ñooñu nga xamante ne boo ñëwee ci kër ga la ngay njëkk a gis mooy jàkka ji. Ñoom sëñ Fallou Mané, bu julli jotee nga ñëw ca jàkka ji julli yaak sa njaboot gépp, lu baax la. Ndax ni Ndakaaru bindee, xëy na nga dëkke foo xam ne génn dem ca jàkkay koñ ba mën naa jafe. Bu boobaa jàkkay kër gi, waa kër gépp jullee fi, dana soññi sax ci koo xamante ne sawaru doon ci julli gi mu sawar ci julli gi. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, daañu gën a yaatal buntu boobu foofu ñu ci toll. Waaye ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu njéggal, ñaan ko mu defal ñu sutura. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal Oustaz Alioune Sall, di ko bàyyee jotaay bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.